Baax, ñu ngi am mbégte lool ànd ak yéen ci seen émission matinale ci Solo Média. Salaamaaleykum, El Hadj Ahmed Aïdara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, El Hadj Mansour, nuyu techniciens yi, nuyu Fatou Abdou Ndiaye Fall, Baba Aïdara, maa ngi lay nuyu de.
Fatou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour, nuyu El Hadj Ahmed bu baax. Nuyu Également Baba Aïdara, nuyu aussi Mohamed Thiam, nuyu ñi ñuy seetaan di ñu déglu sur nos différentes plateformes digitales.
Lay fay.
Alors, Solo Quotidien lañ koy commencé tey. Nee na Ousmane Sonko ñu ngi koy xaar ci Assemblée nationale, ay dossiers yu tàng jib.
Waaw, Solo.
Moussa Bocar Thiam itam boo sàgganee.
Waaw.
Moo nga noonu.
Waaw, Moussa Bocar Thiam moom it gis nga dossier bi, waaye moom nag daa contesté, ndaxte moom daal jàpp na ne moom mooy premier ministre boo xamante ni dañ koy yóbbu kon alaaji ca kanamu yoon te amul dossier, amul dossier. Loolu daal Moussa Bocar Thiam daal dina koy naxarlu, xam le ne tamit maanaam moom du koy dugg kaso. Solo Quotidien ñëw ak ñun ba léegi ne leen nag ci premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne ñu ngi koy xaar, alaaji, comme ni nga ko waxee, ci ay dossiers yu baree bari. Bokk na ca nag suñ doom ya nga xam ne kon ña nga nekk ca diwaanuk Maroc, waaye tamit wàllu mbay mi, wàllu coowal góor jigéen yi le, wàllum université ak yeneen ak yeneen yu baree baree bari. Wàllum université googee moom Solo ba léegi nee na am na ci ay kilifa yoo xam ne yu waa police lañu, waa diggang leen di déglu, waaye étudiants yi tamit noonee, ba ci ñi nga xam ne ñoom lañ dénk sécurité ba ca kudd googu it am na ca ñenn ñoo xam ne kon alaaji takk der yi déglu nañ leen. Maanaam ci kaw gàttal daal, Solo nee na procureur Ibrahima Ndoye daal la mu waxoon loolee daa mel ni nag moom mooy feeñ. Coowal Abdoulaye Ba mi nekkul loo xam ni maanaam luy nax saay wala luy tàbbi géej lay nekk. Faatu, ñett a ngi ni, jëlal benn.
Waaw, je pense que information boobu nga xamante ne tey lañ ko gis ci Solo Quotidien, jar na Ahmed ñu taxaw ci. Mooy mbirum Abdoulaye Ba. Parce que bi mbir yi taxawee jóg, ñu bari dañ doon wax naan nañu def justice. Daanaka ñëpp ñoo bëggoon justice par rapport ak ndaw loolu nga xam ne ñàkk na bakkanam ci ay manifestation doxoon ci ay takk der ak ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi. Li ci doxoon ci diggante bi bari na balaa sortie du procureur bi nga xam ne am na ci ay leeral yoo xam ne indi na ko. Mais liñ ci teg moom ministre bi ñu dénk wàllug justice, ba ci moom le procureur de la République, ba ci premier ministre bu Sénégal, mooy daañu ubbi ay l'enquête. Donc boo jotee information que ne y a déjà ay enquêtes yoo xamante ne ubbi nañu ko, am na ay cadres yoo xamante ne ñu ngi ci police nationale te ñoom teg nañu leen loxo, ba tudd ci ab kilifa boo xamante ne teg daanaka teguñu leen loxo, mais ñu ngi leen di déglu laa bëgg a wax, dama juum. Ñu ngi leen di tàmbal di déglu ngir mën a xam mbir yi naka la tëre. Ndax li ma wax keroog, quand il y a peut-être li nga xamante ne mooy dem ci bërëb ngir saytu kaaraange ga, day am koo xamante ne moom mooy le chef d'équipe, moom moo koy jiite. Kooku nag lu fa mënti am, moom d'abord responsabilité dafay engagé wu. Donc dañu koy woo, laaj ko ay information pour mu joxe ko ngir enquête bi mën a jaar yoon, au lieu que nga koy tëb. Bokk na ci ñi nga xam ne moom la ñu déglu mooy képp koo xam kenn nga xam ne kilifa la woon, mais yeneen cadre également yoo xamante ne ñu ngi ci biir police jot nañu leen déglu. Yamuñu ci ñenn ñu ñu dippee ay préposé sécurité bu COUD, parce que centre des œuvres universitaires day am ñu muy jël ñoo xamante ne ay civil la ñuy doon, mais ñoom ñooy addu kaaraange gi pour booy dugg, pour lépp loo xamante ne ñaawteef la fa, sàcc ak lépp loo xamante ne mën na am ci biir université bi, ñoom ñu addu kaaraange gi foofu noonu. Ci ñooñu également am na ci ñoo xamante ne déglu nañu leen parce que enquête la, mais yamuñu ci, am na yenn étudiants yoo xamante ne dañ leen déglu ba noppi teg ci lenn loo xam ne ñaawlu nañu ko ci ay bavures policières yoo xamante ne tegoon nañu ko ci kaw ndaw yoo nga xam ne ñu ngi doon manifester. Donc liñ naan tàmbali gi, Mansour, dal na xel ci li nga xam ne moom la ñu téewee boobu dossier, que ne xëy na comme ni ko ñenn ñi yaakaaree woon, dinañ dem jusqu'au bout aujourd'hui, xam enquête bi lan moo ci nekk dëggantaan par rapport ak kooku nga xam ne moom mooy Abdoulaye Ba, ñàkk bakkanam ci ay manifestations yoo xam ne amoon na université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Man nag Fatou, li ci dal sa xel dalu ci sama xel ci dossier boobu noonu.
Ah bon?
Waaw, dalu ci sama xel.
Sama xel a ngi commencé dal, alaaj.
Xamul tax dalu ci.
Waaw.
Mooy du am benn peine bu diis te mort d'homme da ciy am, parce que ki dee fexe nañu ba xam ni dee gi moom bàyyi ko ci loxob kenn. Du bu dee dugg ci néeg yi, néeg yëpp la gaa yi Waaw, non, procureur li mu wax ak ñu wane ko ci ay image.
Pour l'instant. Waaw.
Mooy dañu gis mu tëbee ci quatrième étage.
Waaw.
Donc dee gi bàyyi Waaw, mooy dugg, mooy policier yi dugg ci néeg yi.
Mais lan moo waral tëb gi? Waaw.
Te boo seetee néeg yu bëri lañ dugg, la ñu pénétrer.
Waaw, d'accord.
Donc loolu xëy na mun na am ay daan, dama xam nag lu yoonu Sénégal waaye ci pénétration.
Y a pas de cause sans effet. Mais li procureur wax keroog ci conférence de presse bi tamit, xel mën na ko dégg.
Du am daan, du am
Et jusqu'à présent la wax que ne loolu la ñu am ci les éléments yi nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moom moo tax bi mu daanoo, ñu naan côté phare bi am na ci ay mettit ak traumatisme ak hémorragie interne boo xam ne am na ci. Pour dire que ne Du takk der moom moo ko fa fekk faat ko, mais dafa daanu. Loolu également dégg nañu ko. Li ma nekk, ce qui se conçoit bien s'énonce clairement, les mots pour le dire arrivent aisément. La conférence de presse du procureur nag, am na ci loo xam ne soo ko déggee, Mansour, di nga jàpp ne am na lu ci yennu maana. Léegi nag la ca des, comme yow ni nga ko waxee ak njott si nga ci am, mooy enquête bu tëddee njaaxaanaay te leer nañ moom moo ko mën a définir les responsabilités situées par rapport ak faat googu. Parce que même su fekkee du takk der, wax nañu léegi y a pas de cause sans effet, y a eu des manifestations, y a eu des bavures policières yoo xam ne également gis nañu ko. Maanaam dëggaate ay moto, xam nga, jël nit koo xamante ne yorul gànnaay. Li ma ne attaque bi ak riposte bi, c'est disproportionné. Maanaam nit koo xam ne yorul xeer, yorul grenade ci ñenn ñi nga mu taxaw sol yëre boo xam ne léppam sax yëre yëpp ma daanaka matul, culotte la sol. Ñu jët ñeent takk der daanaka di ko bundu xataal. Loolu mën nga ne enquête bi mën na ci dem ba situer les responsabilités par rapport à ces forces de l'ordre qui ont quand même perpétré.
Wàllu torture ak wàllu destruction des biens, yàq alalu jàmbur, wala nga ñu ne nit ki dañ koo dóor, waajalu ko benn daan bu diis bu mën a yokkatloo nit par rapport ak yaakaar bi ñu am ci sanction bi war a tegu ci kii loxoom, ki nga xam ne ci loxoom la étudiant bi faatoo. C'est-à-dire li gën a metti ci manifestation yi, ñëpp di ko dénonce ba tax ñëpp wax, mooy faatuk xale bi. Te faatuk xale bi déjà procureur wax na ni li ñu am comme information fi ñu tollagu mooy dafa tëbi quatrième étage, kon xëy na bàyyikuwul ci benn loxo. Te yeneen yi ci des yëpp, yoonu Sénégal waajal na ci ay daan, mais du daan boo xam ne
Mais am na, mais alaaji, am na fu ñu wax aussi ne gis nañu nii ay takk der yoo xam ni ay nit yu ñu maîtriser ba pare.
Si si.
Di leen mbëkk.
Si si.
Dégg nga, ak mais ak néeg yi, lan moo waral booy tëb? Xanaa booy ñaata at a ngi nii ñu ne ci néeg yi, alaaj, te
Loolu laa wax, je dis pas le contraire, mais du am, c'est-à-dire kii bi mu laaj, sanction bi mu laaj, amuñu acte buy définir sanction bu diis bi nga xam moom la laaj. Ci assassinat bi la mënoon am sanction bu diis, te assassinat bi isolé nañu ko, muy xale bi dafa tëb. Donc yi ci des ay sanctions lay doon quoi.
On peut garder Du moment où defagul diir bu toll noonu te tàmbali nañu xëy na di activer li nga xamante ne moom mooy enquête bi, baral nañu ko. Baral pour mu leer bien sûr, baral rek du baral rek patam patamee pour teg na le. Mais si ñu maanaam li jot a tàmbalee feeñ, Mansour, mën nañ ci am yaakaar, juste parce que juste après mbir mi, ñun ñëpp dañoo dénoncé ba daanaka sunu dënn jóg ci li nga xamante ne mooy Fatou Abdoulaye Ba. Mais après la sortie du procureur ak les résultats yi jotagum génn solo quotidien fësal ko ci déglu bi ñu ngi koy déglu yenn takk der, mais dafa am lu ko jiitu, Mansour. Des commissaires ont été relevés de leur fonction aussi, hein, par le ministre de l'Intérieur, suite quand même ak li nga xam ne am na université. Donc des actes sont en train d'être posés. Léegi nag li nga wax dëgg la, maanaam ñu xaar ba ci cappaandaw la ndax dinañ ci dem jusqu'au bout, mais également ndax daan yi ñu leen di teg daan yu diis la. Mais y a quand même un début d'espoir par rapport ak li nga xamante ne moom moo amoon université Cheikh Anta Diop bu Dakar, et ça peut dissuader yi nga xamante ne tey dañuy sol seen tenue, jàpp ne sol nga tenue rek am nga le pouvoir ci nit ki nga xamante ne yaa ngi addu karangeem. À la place de sécuriser la personne, ngay def li nga xamante ne peut-être mooy brutaliser wala def yoo xamante ne yàgg na fa am, yàgg ko dénoncé. Yii bu amee dina xam am njortu ne dina tax ba képp koo xamante ne amoon nga xemmemteef boobu, di nga ko mën a wàññi quand même ci secteur boobu, parce que du ñëpp, mais am na ci ñoo xamante ne comme dans tout corps de métier dañuy def lu ëpp la nga xam ne moom lañ leen di sant.
Sama xel dalu jusqu'à preuve du contraire.
Xel dalu ci kay.
Sama xel dalu jusqu'à preuve du contraire, parce que ba léegi ñuy kaas ñëpp, faatu étudiant bi la ñuy kaas, tout le monde, bavure yeeg moto yi ñu toj ak néeg yi ñu dugg, parce que xam nga néeg yi ñu dugg, c'est pas la première fois. Yàgg nañuy dénoncer ni il faut ñu wax ci police yi ñu ba ñu dugg ci biir université.
Mais procureur wax na ko.
Mais recteur ci boppam, rectorat.
Oui, rectorat.
Ñoom ñoo joxe autorisation, bind benn communiqué wax ni am na foo xam ne bu fa eggee ci côté violence jóge ci étudiants yi, ñoom am nañu pouvoir ñoom itam wax police ñu dugg ci biir université. Communiqué fàtte wuñu ko, n'est-ce pas? Donc foofu police yi déjà seen intervention am nañu protection. Bi ñu duggee nag, yeneen yàq yi nga xam ne dañu ko filmer, loolu mën na nekk ay daan. Mais c'est-à-dire que yoonu Sénégal li mu waajal ci man, bu ma tojee oto Ahmed Aïdara te tey ko, su ma ko yàqee ñu xam ne man Mansour maa ko yàq. Li loi bi waajal teg ma ko ci ay daan dafa soriantoo lool ak li mu waajal ci teg ko daan ci bakken bu rot. Alors ñi doon dénoncer ñëpp di wax bakkenu xale bi moo tax ñuy wax. Yàq yi dafa ñëw après, taal yi dafa ñëw après, dugg ci néegu étudiants yi dafa ñëw après. Mais ñëpp li leen metti ba coow li agsi fi mooy faatu Abdoulaye Ba. Te faatu googu déjà dañ ko écarté en attendant la leen di feeñaat. Mais faatu gi, li procureur wax mooy dafa jóge quatrième étage, c'est-à-dire mooy deewul ci benn loxo, c'est-à-dire que mooy du ñu sanctionné kenn loo xam ne sanction la bu sa loxo dañ naan dafa tax.
Mais bi muy chuté laa la wax, alaaji, procureur nee na Ñii enquête.
Waaw.
Nañ leen bàyyi ñu enquête. Kon enquête boobu mën naa teeree ci ne.
Dañ ko bëgg wax wala.
Mais dee bi mi ngi jugee ci loxo diw.
Peut-être.
Dee bi moom ala kulli alin ci loxo la jugee.
Peut-être.
Parce que booy ñaata weer a ngi nii ñu bi école bi léegi.
Non, y a pas de cause sans effet sax.
Mais ñu nekk biir université te tëbuñu.
Dafa rëcc.
Waaw, lan moo xew, alaaji, ba tëbul?
Imagine woon.
Non, parce que tàkk-tàkk à côté de la chambre.
Ñaari nit la. Imagine woon ñaari
Waaw, lan moo indi tàkk-tàkk bi?
Non mais bien sûr, loolu laa la wax, y a pas de cause sans effet.
Imagine woon ñaari nit la
C'est ça.
Mais imagine nga gis ñaari nit la.
Waaw.
Am kenn koo xam ni rëccul, am kenn koo xam ni dafa rëcc. Bi mu rëccee, bi muy tolloog niveau 2 la dal ci laneen loo xam moo tas yaramam. Nañ ko xool, dañ la woon benn image bu am ñaari nit, ku rëcc ak ku rëccul. Léegi kooku rëcc, bi muy tolloog deuxième étage la am lu ko gaañ, selon premier communiqué bi nga xam ni bàyyeekoo na ci procureur. Bon, ça ne veut pas dire que du am sanction wala du am ci pardon, mais yaakaar bi nga xam moom lañ ci yaakaar ci sanction bu diis ba nga xam lu mel ni dootul amaat. Man toujours dama koy dugal ci faatu Bassirou Faye, ci faatu Balla Gaye. Boy bi du étudiant bi jëkk a dee. Boo fàttalikoo, alaaji, faatu Balla Gaye moo ëppoon fuuf effet bi. Mais tey ba bëkk démb bi boy bi soog a faatu, le benn le ban jour ci mois de février ñu ngi def anniversaire bu faatu Balla Gaye, c'était au mois de février. Mais ba léegi Candee la mi nga xam ne moo nekkoon policier bi ñu tuumal, ba léegi mu ngi wax ni moom innocent la et waat na ni moom dañu yàq carrière am, mais moom wóor na ko ni moom tiirewul, te ñi ko jiite woon biir police ñu ngi fi, te moom mun na wax ni moom tiirewul, reyul Balla Gaye. Ça veut dire que mooy deewu Balla Gaye ba léegi leerul.
Pourtant alaaji nag yow ñoo bokk li ñuy wax de.
Loolu yëpp volonté la rek.
Non, li ñuy wax.
Baax na.
Ak alaaji Ñoo yem.
ba ci cëpp ànd.
Maanaam premier communiqué bi dafa waree ne diw jàppuñ ne diw wala ñoom diw ñoo ko rey. Dëgg loolu dëgg, maanaam jugewul cim loxo nii ñu tiim ko dóor ko ba mu dee, ñu ne ñoom diw ñoo ko rey. Mais procureur bi mu deuxième communication bi, xam nga premier bi communiqué la.
Waaw.
Deuxième bi mooy conférence de presse, dafa wax. Mais mu ne nañ leen bàyyi enquête bi kon, mais enquête bi logique pour logique, alaaji, bu continuer. Mais di nga xam cause yi ala kuli ali bu continuer, ah xaw ma mu taxaw, mais bu continuer.
Kuli ali, waaw.
Bu continuer. Alaaji, néegi kan moo ko taal? Luñ fa def ba mu dàkk? Booy, lan moo tax ñu jékki-jékki tëb? Mais parce que am na lu xew moo tax ñu tëb. Yow di nga toog nii di def émission nii, jékki-jékki rek tëb jaar ci kaw taabal ji daw. Mais yàlla tere traité ko, am na loo xam ne bu doon wàcc suñ kaw fi mu nekk nii, ñun ñett ñi ku ci nekk di nga wut foo jaar. Mais loolee créé loolu nag, alaaji laa wax ne bu continuer. Mais yow da ngay exploiter premier communiqué wu procureur ne dégg jugewul direct ci loxo, mais mën naa jóge ji direct ci loxo. Te nag ala kuli alin sax nag, alaaji, dégg dafa jóge ci mbir.
Waaw, mais seen internet yu réew yi nii, nit ba dañoo tee ni commenter actualité comme ni mu demee. Mais ñoom, est-ce que ñoom ñu gën a xam ne li ñuy commenter? Et tout ce que je dis pourtant lu leer nañu la. Mais est-ce que da ngeen a bëgg ma ne enquête dafay leer, daañu jàpp ki ko rey, alors que procureur ñu koy lan moo tax ñu bëgg nit ñi xool comme fi nit ñi xool, après ngeen xëy di saaga nit ñi. Nit ñi defu ñu jëne jàpp ñu bi ñu commencé traiter information boobu sa waay fan ngeen nekk. Il faut arrêter quand même. Te li ma wax nii, xoola alaaji, ci très bien donc la ñuy mujj, parce que man li ma wax nii, xoola, billaahi du ma sa daj. Assassinat wu booy écarté nañ ci assassinat. Le fait ñu écarté assassinat mooy satisfaction bi ñu ci bëgg duñ ko am.
Pour l'instant.
Mais comme ñoom dañu féete ak nguur, dañu lay jàppe koo xamee da nga radical ou da nga def ni. Xoola fii, fenkat amu fi, ku dul xalaat amu fi, ku dul décortiquer les informations amu fi. On n'est pas comme vous, on n'est pas des partisans, on dit la vérité. Assassinat wu Balla Gaye fi la ñu fekk ñuy jàllale information. Assassinat Bassirou Faye fi la ñu fekk. Xoolal, assassinat wu Balla Gaye mënta aram ñu dóor ko bal et deewu étudiant bi kenn du ci wax lu dul li neex waa nguur. Ci pot laa leen wax, man leen ci pot. Nit ñi li ñuy wax dëgg la. Xoola, li amagul dalul xel et mënoon te ni ñu joxe seen xalaat. Da ngay toog sa benn ordinateur, nit ki joxe xalaatam di topp information benn par benn et nga bëgg ko yàq lu mel ne xëy après ñu toog bàyyi leen noonu. Waaye ci pot ak seen i dirigeants yi.
Alaaji, alaaji.
Quand même, mais soyons sérieux et honnêtes.
Non, alaaji, commentaire yi.
Soyons sérieux et honnêtes.
Alaaji, commentaire yi bu ko tontu, alaaji.
Mais alaaji, je suis très lucide et
Ahmed.
Non, mais commentaire yi, alaaji, commentaire yi, alaaji, commentaire yi
logique ci samay propos, c'est-à-dire que mooy dama décortiquer information.
Mais tu
alaaji, commentaire yi jaru ko, je le dis et je le répète.
Ah non, mais Il faut être sérieux quand même.
Bàyyi leen ñu wax seen seen xalaat.
Solo am na leneen lu mu wax.
Il faut être sérieux quand même.
Le Soleil yéeni kaay ñëw ak ñun ci leneen loo xam ne temps yëpp ñu ngi ko fi waxtaanee, mooy sécurité routière. Ne état bi day fi mu nekk ni leen nag minicar yi, ñi nga xam ne dañoo nekk ci diggante 12 Ba jàpp 19e, ba jàpp 19 place nag, alaaji, rawatina nag Seexu Sërif yi fi mu nekk ne à partir du 3 mars, état bi nag daal dinay lancer benn vaste opération rappel systématique oto yooyu nga xam ne nag dañuy dem defi kon visite. Loolee nag nguur gi daal fi mu nekk nii da ko daal di décider. Le Quotidien ñëw ak ñun ci député yi nga xam ne nag xaaj nañ kon pom ba muy ñaar diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne nag mooy maître Moussa Bocar Thiam. Commission des lois ba validé na kon te validé na sàkkuteefu ministre de la justice di Yacine Fall lu jëm ci wàllu maître Moussa Bocar Thiam. Nee na nag moom mooy seul ministre boo xam ne dañu koy topp te amul benn rapport boo xam ne daan na ko, du IGF, du IGE, du Cour des comptes, du benn corps de contrôle. Abdoulaye Diouf Sarr nag dañ ne lan moo tax ñu aj kon dossier boobee, parce que dafa complété wul. L'info yéene kaay ñëw ak ñun ci lu jëm ci wàllum 700 seexu shérif yi nga xam ne kon woo nañ leen ngir nag ñu ñëw ñu daal di leen contrôler. Ca jamono jooju président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ma ngay bind buur ba faatu ngir nag mu am ab grâce ngir suñu doom ya nga xam ne kon ñoom ñoo fa nekk moom ngir ñu bàlle.
Xanaa j'espère bien que dafa am ay assurance, parce que su fekkee ne wax nga keroog ne su fekkee dañu bind grâce, c'est-à-dire que si on attend peut-être la grâce présidentielle comme la Korité, ndaxte daanaka ñu ngi ci weeru koor léegi mu ñu dugg ci, ça veut dire que doo def ay recours, maanaam recours yi moom da nga koy teg fële. Léegi nag xëy na am na ci yaakaar boo xamante ne bis bu bindee li nga xam ne mooy grâce, dinañ ko nangul ba bàyyi supporters sénégalais, parce que li ñu def am, maanaam li ñu leen daan ak li ñu def, defuñu déjà dara. Bu daan doon am ba ñoom ñu war leen a daan sax, bu fekkee dañ leen a war a sanctionné, ma ne benn weer sax daf cee ëpp, waxuma la ak nag ngay def 3 weer, 6 weer ba benn at. Et j'espère bien que si le président de la République dafay dem bind une lettre pour une demande de grâce présidentielle ci ki nga xam ne moom mooy buuru Maroc, parce que am nay assurance que ne dinañ bàyyi doomu Sénégal yooyu, parce que bu fekkee ne dañuy bind grâce, ñu dakkal recours yi nga xam ne les avocats waroon nañ ko wax. Certes amuñu, amaguñu avis avocats yi par rapport ak recours yooyu nga xamante ne waxoon nañu ne dañu koy defam déet, fan lañu ci toll. Mais bu ñu ñàkkee lii ba pare yaakaar ci lii te lële du antu, dina metti lool ci ñi nga xamante ne moom mooy les supporters sénégalais. Et vu les relations entre les deux pays, cette peine waru woon am. Peine bi nag, li ñu naan bu ndox tuuroo an baax moo ci des. Peine bi am na ba pare, moom lañ doon woote fii keroog que le président de la République war na ci dugal loxoom. Te gis nga Ahmed Mansour, lii moo jiitu woon.
Dëgg la.
Maanaam lii dafa jiitu woon.
Mais dossier bi Fatou, dossier supporter yi, il y a trop de non-dits.
Ah oui.
Ouais.
Ok.
Consul, nu mu tudd, diplomatie sénégalaise bi nekk Rabat.
Oui.
Après ñoom enquête bi ñu def ak constat yi ñu def, dañu war a soumettre autorités yi li ñu am comme résultat ci enquête bi nga xam ne am na. Parce que ñun ñëpp dañu dépendre ci joueurs yi nga xam ne dañu cëppeelu woon ci biir stade bi. Ñoom dañu am plus d'informations bu bokkul ak loolu.
Kii maanaam l'ambassade du au Maroc.
Du Sénégal bi nekk Waaw.
Ils ont
Dañu am plus d'informations par rapport ak ci ñooñu cëppeelu woon ak yeneen fait yu am ci biti entre les Sénégalais ak Algériens yi. Ñoom def nañ ci beneen enquête bu bokkul ak ñun ñu nekk ci biti li ñu gis. Peut-être ñoom dinañ ko jox autorités yi. Loolu benn la. Beneen bi ci des, jox nañu président de la République benn conseil que bu fekkee da nga bind lettre, simple lettre, dafay aw bureau de courrier. Bureau courrier bi muy jaar ci selon royaume bu Maroc, mun nga bind 100 lettres, moo xam mu jógee ci président bu mu mën di doon, mun na bañ a egg ci roi bi, mun na bañ a egg ci prince bi, mun na bañ a egg ci vice président bi, muy frère roi bi ñëwoon kër stade. Bureau courrier la yem, donc mun na bañ a def effet. Mais dañu jox en même temps palais conseil pour ñu envoyer mission koo xamante ni bii duñ koy benn messager.
Un médiateur.
Benn messager koo xamante ni bii il part au nom du chef de l'État, fekk président am na audience bu ñu ko accordel ak prince Moulay ba noppi, nga xam ni kooku bu demee directement day toog ak prince Moulay. Loolu mooy permettre message am egg. Yooyu ay conseils la yoo xam ne jox nañu ko ñi nga xam ne ñoom ñoo jege palais.
Un président qui écrit une lettre Man je pense qu'un président qui écrit, peut-être dañoo wax turu lettre boobu rek, parce que dafa war a jaar ci li nga xam ne moom mooy norme yi, moo tax ñu ne lettre, mais un coup de fil aurait même suffi en fait.
Est-ce qu'il va le faire peut-être?
C'est vrai que nag dafay ah.
Marocain.
Waaw, un président bokkul ak peut-être quelqu'un, beneen nit boo xamante ne dafay jaar ci courrier bi, mu jaar ci vice président, jaar ci président de la République. Dama ne
Bu dee Mansour li mu wax nii, loolu moo xew Maroc. Mais loolu c'est scandaleux. Xam nga lu tax? Président de la République bu France ak bu États-Unis laa bu Président de la République bu Gambie gii, Mauritanie, Sénégal soxlaa, Tey si téléphone nii, en urgence, da koy jot.
Daawul demee.
C'est ça.
Waxoon duma la ak na yow nga bind benn correspondance. Président de la République ci loxoom, ñu ne ma nga jëm ca benn homologue, benn naataango njiitu réew, moo xam roi la, moo xam président de la République la. Ñu naan dana fa yegg ak du fa yegg. Boobooy benn. Ñaar, alaaji. Enquête bu ñu mënti am ñoom, enquête bu ñu mënti am, peut-être après bi match bi jeexee ci biti.
Mais j'espère que c'est pas une enquête à charge là, parce que.
Non, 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 non.
Ah oui, c'est pas une enquête à charge.
Non, non,
Ils ont juste des informations.
Tout à fait, voilà.
Yoo xam te ne bokkul ak li ñu la yor.
Yoo xamante ni bi ñoom bi ñu ko dajalee, jox nañu ko palais de la République.
Jox nañ leen ko.
Yëg nañu, bien sûr, yëg nañu information yi.
Alaaji.
Yëg nañu information yi.
Suñu ambassadeur beeg consul beeg, bépp résultat bu ñu fa mën a am. Résultat bi ñin ak ñin ak ñoom yëpp, ñin ñoo ko gisandoo. Coow li mooy bi match bi penalty bi amee. Ñin Sénégal, suñu comportement bi ñu comporté wu, moom la supporteru Sénégal yi comporté wu.
Yu Maroc yi sax moo gën a grave.
Est-ce que comprendre li ma la wax? Mais marocains yi ñoom li ñu def moo gën a Amul leneen lu ñu war a mën a enquêtaat ci diggante
Comportement waa Maroc moo gën a grave fuufi ndoole.
Ñoom sax dañ ko war woon jox fii président de la République. Ñoom dañoo waroon jël loolu jox les éléments là à l'avocat. Avocat bi dañ ko mu am bu fekkee ne rek, bu fekkee ils ont des éléments probants yoo xamante ne mën na génnee ndaw yooyu ci guute gi ñu nekkoon avant ñu doon dem procès, nañ ko jox avocat bi.
Ma ne marocains yi daal ay otage la ñu jàpp.
Li Mansour wax dans cette affaire là dafa bëri ay.
Non, dafa bari ay non-dits.
Non, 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 alaaj, bul wax non-dit, non, non, j'aime pas cette expression.
Non, pas des non-dits. Moi je dis que Moi je dis que taxawaay bu ñu war a def
Benn non-dit amu ci. Benn mbir moom moo ci benn mbir benn mbir moom moo ci am, mooy marocains yi, coupe bi ñu leen gagné moo leen naqari, ñuy venger wu jàpp suñuy doom otage.
Loolu benn côté la.
Parce que bu ñu waxee ay non-dit wala enquête bi dafa am leneen lu enquête, dafa mel ni ñun dañoo defaat yoo xam ne ñun gisuñu ko. C'est li xew adduna bi yëpp ñun ñoo ko
Alaaj, ban avocat nga am ci di supporter yi? Kuy sa avocat?
Maître
Il y a maître Patrick là, maître Patrick Kabou, mais il est pas le seul, hein.
Maître Patrick Mu ngi barreau bu Paris.
Waaw.
Volontairement, est-ce que gis nga benn avocat bu jógee Sénégalais fii, bu jógee Sénégal fii nii, bu dem afficher seen taxawaay, seen présence dëggantaan, moo xam fédération moo ko jël wala keneen jël ko pour ñu xeex, pour ñu plaider, pour ñu
Ak ay avocats locaux. Ak ay avocats locaux. Loolu d'accord.
Loolu moom ñu ngi ko doon wax
libérer suñu gaynde.
Loolu par
Lan moo empêché loolu nag?
Loolu moom ñu ngi ko doon wax l'autre jour.
Loolu yomb na. Loolu mun na am, mais lan moo empêché loolu?
Mais également l'ambassade, s'il a des éléments yoo xamante ne mën na fexe ba génnee ñi ci jafe-jafe gi, li mu waroon jël mooy moom taxawaay bu mat sëkk.
Lan moo empêché
Xaw ma nag du ma ne defuñu ko ba noppi jël éléments yi jox ko ko au lieu quand même de jox ko le président de la République. Xam nga Sénégal dañoo bëgg politique ba nga xam ne.
Beneen bi ci des, maître Kabou xam na loolu que 3 mois, 6 mois métti na ci peine selon constitution bu Sénégal, mais mooy peine bi gën a woyof Maroc gi nga xamante ni bii dañuy tëj nit kaso 100 ans, dañuy tëj nit kaso 50 ans.
Non, pour un crime boo xamante ne, parce que tamit.
Non, ci manifestation, non, manifestation mbedd bi passé ci mois d'octobre bi passé au Maroc, mais ki ko jiite woon 100 ans lañ ko tëj, 100 ans. Manifestation mbedd taal pono.
Lan la jur manifestation bi?
Dara.
D'accord.
Amul dara lu gaaw, mais 100 ans lañ ko daan.
100 at.
100 ans, 100 at.
Y a pas eu de mort d'homme, y a rien.
Fatou, 8 heures.
Avant CAN bii di ñëw nii, roi bi dafa génne woon benn texte. Wax leen ni kii agression, képp ku ñu jàpp ci ville yi organisé CAN yi, bu ñu la jàppee agression, mais 2031 wala 32 ngay génn waaye force.
Léegi alaaji, xibaaral.
Bokkuñu ay peine quoi ñun ak
Après ñu dellu soir, incha Allah. Aywa, bisimilah.
Solo Media Group, nes kiis ñu dégtal leen xibaar yi.
Le Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi, dañuy wax ci faatuk étudiant bi di Abdoulaye Ba ak itam dogal yi nga xam ne jël nañu ko, ni ki itam ministre bi nga xamante ni bi jël na ay dogal ci waa police. Enquête yi nga xam ni commencé na ci am ci division des investigations criminelles ci yenn ci ay responsable police yi bokkoon ci yooyu lay manifestation. Dinañ ci dellu soit. Njiital gouvernement bi Ousmane Sonko di jàkkaarloo député yi ci Assemblée nationale, question d'actualité. Waa opposition bi nag, ndax daañu boycotté wala déet, question la, des na ko faram-fàcce ci xibaar yi. Xibaaru tàggat yaram dinañ ci ànd ak Lamine Senghor, ndax keppi ko yéene kay ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Ginnaaw fitna yi amoon ci UCAD nga xam ni enquête bi ma ngi continuer, ministre de l'Intérieur bi mu defee annonce am ak procureur de la République, ci li ñu xëy jàngat ci yéenekaay bi di Le Quotidien mooy daañu am na ay kilifa ci police yoo xam ne commencé nañu leen déglu ci division des investigations criminelles ngir kat gën a yaatal li nga xam ni mooy enquête ba. Ci wàllu boobu itam am na ay étudiants yoo xam ni daañu leen déglu ngir gën a yaatal enquête ba. La ñu bëgg mooy yëf yëpp daal di mujj leer ci yooyu lay manifestation ak yàq-yàqu yi fa amoon ak faatuk étudiant bi di Abdoulaye Ba. Njiital gouvernement bu Sénégal Ousmane Sonko di jàkkaarloo ak député yi ci question d'actualité. Daañu wax ci wàllu université ak coow li fi am, ni ki itam wàllu ngóor jigéen gi doon dossier bu sensible ak yeneen ci ay tomb yoo xam ni daañu ko waxtaane tey jii. Leeral ak Jibril Ñaan.
Ëllëg xel yeeg xalaat yépp ci pencum ndaw réew ma lay dem. Ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko moo nar a jàkkaarloog député yi, ñu wax ci lu aju ci wàllum doxalinu état, muy ak jàkkaarloo gu am solo lool guy dikk ci jamono joo xam ne dana ko soxla ndax ci.